Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما ياتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Ziyaara boo xam ne ak nuyoo boo xam ne suñu làmmiñ lott na ci wax comme ni ñu ko suñu xol di yëge, ndax li nga def xëy na ñëpp moom la la xamee. Day na doomu aadama luñ baaxoo gis rek sax bu yàggee dañ naan miin nañ ko, waaye doonul lu woyof, lu diis la ci ñun, te it ak yëg la ci ñun, nekk lu woyof ci ñun. Xam nañ ne danga ko def ngir alxuraan, ndax ni ma ko waxee woon ne yow alxuraan lañ lay cërale, moo tax lépp luñ ciy woote tuutaloo ca dara. Bu doon tàntum ñett nit la sax tuutaloo ko. Moo tax yëg-yëg boobu nga am ba tax nga jël sa tànk yu tedd yi ñëw ci bërëb bi. Moo tax ñoo ngi la ciy sant te di la ñaanal ci barke ak Cheikhul Khadim. Taxawaay bii nga am yàlla na gën a yàgg, yàlla gën la dëgëral. Waaw, ni nga féetoo waa alxuraan, waaw, yàlla féetale noonu alxuraan, loolu nekkul sax solo rek lañ xam ci yow. Daara ji nag daara Cheikh Souhaïbou la, ndax ñun fa lañ jànge, luñ xam fa lañ ko xamee, luñ melit ak xëy na matadi gi ci ñun la, waaye lépp fa lañ ko roote. Moo tax it njagam moom rek lañ xam te ñu yëg ne suñu borom liggéeyaloo nañu ci, te borom dëkk beet jàpp nañ ne nu ne lañ ko mën a liggéeyale, waaye jàpp nañ ne képp koo xam ne yaa ngi dabu ngërëmam ci lii, loo ci amul rek xëy na sa pësteef bu des la wala sa ñàkk sellal, waaye jàpp naa ne mën nga caa amee ngërëm loo xam ne kenn du la ëpp ngërëmam ci loolu. Ñaari yëg-yëg yooyu rek moo tax ñu nekk ci. Waaw, moo tax it yëg nañ leen nag saa yu ne yaa ngi koy ànd ak ñun ci sa yëg ak ci sa yittewoo ak ci sa jàppale. Moo tax boo defee lii day nekk loo xam ne luy rëy la ci ñun. Daara ji nag comme ni nga ko gisee, biñ koy doog a tàmbali ci kër gi rek la ne woon, waaye yàlla dogal ci seen sa baaxul suñu borom ak seeni ñaan ba ñu mujj jot ci bërëb bi ngir bëgg ko ca yaatal. Mu nekk daara góor ak daara jigéen. Góor ñoo féetewu fii, jigéen ñi nag ñoom ci kër gi lañ ne, mbaar mi ci kaw li ñuy jànge, seen dëkkuwaay ci biir kër gi lañ ne. Waaw, xëy na nii dañ koo nee tàmbalee, waaye comme ni ma ko doon leerale ci plan bi ñu yor ci daara ji, incha allah dañoo bëgg bu maaj bu noppee mu mel nii. Xëy na dañ koy yëkkati li rek tàmbalee ko noonu, waaye am na plan boo xam ne bu noppee nii lay mel, nga xam ne gone yi dana am ay dëkkuwaay yu mucc ayib ak mbaari jànguwaay. Suuf gi mooy nekk dëkkuwaay, kaw gi nekk ay mbaari jànguwaay.
Waaw, ñu bàyyi waale ci xel jàng waaye xam-xam ak cour bi jàkkale ne waaw, bu noppee incha allah dañoo bëgg mu nekk ak jullukaay ci gone yi. Waaw, ñuy ñaanit nga Yàlla mottali ko barke Cheikhul Khadim, ndax yéen a jëpp rek mooy gën a yaatal liggéeyal Alxuraan. Waaw, te xam nañ ne loolu moom lu ci waay def rek yéen la ko defal. Waaw, yéen la ko defal.
Rek ak gone yi ak di la soññ te di la sant, ndax bu ñëpp meloon ni yéen ñu noppal lool, ndax lii rek mooy liggéey bi. Kenn ku ne ci noonu moom nga war a nekkal ci sa bopp it nag. Kon nag bu ngeen ci nekkee rek day mel ne wuutu ngeen nu ci, te bu ko ñëpp defutoon it bakkaar bi ñun ñëpp lay war. Kon nag ñenn ñi ko def rek mënuñu leen a fay. Bu ñu leen mënta féete fi ñu leen war a féete it, war a yëg ne féete ngeen fi ngeen war a féete, loolu yëg rek lay doon. Kon nag soxna si na sa xel dal ci Abdou Lahad lool. Li bàyyam yaakaaroon ci moom mi ngi ci yoon woowu te Yàlla àgg te dara bañ koo dog. Résultat yi nga am ci daara ji am na boo xam ne damay doxantu ba bett la rek dugg fi ngir bëgg a xam nu mu demee, waaye waxtu bi maa ngi gëstu, waaye bokkoo ci ñi nga xam ne seenu doxin ci jàngale dañ ci joyante dara wala ñu soppi ci dara. Nii rek mooy yoon. Ndax daara xew na, siiw na, léegi ñëpp ci dugg, waaye ba tey rek am na tuuti wute. Ndax li may faral di wax ne buñ doon daje di waxtaan dana bari loolu ñu ci war a soppal, ndax jamono dafa am lu mu laaj. Waaye li ci jiitu mooy fexe ba gone gi ñeme la te bëgg la. Nit bu la ragalee bu mujj mu bañ la, looy def ci moom it boo ko ci def mooy dañaat. Waaye da ngay fexe gone gi nga ñemel ko sa bopp, jegeel ko sa bopp, mooy loo def ci moom mu gaaw a dugg, te bu duggee du gaaw a dañaat. Ñaar bi tëraliinu njàngale mi mooy gannaaw bu jiitalee yar bi nga fexe ba njàngale ni moom loo weesu mu mokk, mooy li ñuy wax yóbbaale tari. Waaye jamono laa jotut di wàcce ko wàccaate ko wàccaat door a mokkal, loolu jamono du fi nekk. Ñaar bi waxtu woo wàccee yoonu jëkk yi bay mën a tari fépp fukki isib wala juróom, jàppale loolu mbeqi mu ànd ak njàngum xam-xam a ci gën. Waaw, ndax boo toppee di taree ko tariwaat rek sa jàngoo at yi dem boobaa dalay raw. Waaye nag mën naa làng ak moom lu ci ne di dox ba mënees naa wax ne gone 16 at fi ni nii war naa fekk xam-xamam àgg, alxuraanam àgg bu yàgg. Te loolu nag ci ni ñu koy organiser rek la. Mel nag yoon wi ma gis nag ci yoon woowu la. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal rek seytaane mi nga xam ne moom fu jànkate ko Alxuraan jógee rek mu jóg, Yàlla ci Yàlla musal.
Amiin.
Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Yàlla na Yàlla bokk foofu ba nga xam ne da nga mucc seytaane. Ñi ngay ànd liggéey bi ñëpp it ñu mucc ci ba ngeen mën koo àggale fa ko sëñ bi bëgg, te ànd ci ngërëmul sëñ Tuubaa. Li ma ci gën a bégg nag daara yi sëñ Soxna bi ci mat Yàlla am ëpp laat di ko jàngale, sëtu mu daas di jàngale, dal na xel lool.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.